Xam nit day gën a conscientiser nit ñi, gën a yee seenu ko xel. Laataa ñuy soobu ci Adja Ndack, dañuy dem xooli li nga xam nit moom moo di suñu ko kaaw tey gi ñu fas yéene waxtaane ci plateau waxtaane ko, daal di dellusiwaat.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Wax mu mel ni am nga soxla boo tax nga ñëw fii, ni mu demee?
Sëñ bi, man dama am benn histoire boo xam ne awma kenn ku ma ko mën a waxtaanal. Moo taxoon tey ma ñëw fii pour waxtaan si ak yow. Dafa am sama benn nijaay boo xam ne fii la nekk ci Dakar, mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Man Jurbel laa dëkk. Léegi nag dama doon jàng Jurbel, ma dem ba am BFEM, te sama yaay dooleem demeetul noonu. Mu daal di woo sama ndijaay bi ne ko ndax mën naa indi diw foofu ci yow.
Nijaay yaa ma neex la wala mbokk?
Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne ko waa, mën naa ñëw fii. Bi ma ñëwee nag fii ci moom, première année moo doon fayal may jàng. Jabaram sama yumpaañ la, mais moom lañ may sama yaay première njëkke. Jabar ji nag bëgg ma lool, di ma booleeg doomam bu góor, ñun ñaar ñuy ànd di jàngi. Yàlla def ba doomam bu góor bi am bac, ñu yóbbu ko France, muy dem ak a ñëw. Léegi nag man ma féete fii ci kër gi ci Dakar. Sama nijaay nag dafa am un jour sama ñoom yaay am xew Jurbel, ñépp dem fa, ma nekk man ak moom kese ci kër gi. Bi may xëy di liggéey nag, defaral naa ko ndékki ba pare, mu ne ma soo wàccee dama laa soxla. Léegi nag bi ma liggéey jee ba wàcc, ma defaral ko mu reer ba pare, ma summee ko dem di tëddi sama néeg. Paa bi daal may woolu ne ma xanaa waxuma la woon boo wàccee soxla naa la? Ma ni ko maa ngi ñëw. Léegi nag ci laa dem ci néegam, maa ngi moom ñu nekk fa, mu dem sàkku ma. Léegi nag bi ma violé ba pare, daf ma menacé ne ma boo ko waxee sa yimpaañ wala boo ko waxee sa yaay, maa la mag, maa la ëpp capacité, mën naa yàq sa àdduna.
Boobu ana sa yumpaañ?
Boobu sama yumpaañ daa dem sa dëkk ba ca xew ba. Yàlla def nag may dund ak paa bi lool ci biir kër gi, mu metti ma torop, aw ma ku ma ko waxtaanal. Doomam ji def 3 ans France. Léegi bi mu ñibbisee, sama yumpaañ ne ko dangay takk jabar, te diw mi nekk ci kër gi nga xam ne ba mu nekkee xale ba léegi ci samay loxo la nekk, moom ngay takk. Léegi nag ci lañ ma woo ne ma ndax bëgg nga? Man leen waaw. Dimanche bii paase lañ ma takk, te dimanche bii di ñëw.
Kan moo la takk, doomu paa bi?
Doomu paa bi lañ ma may. Dimanche bii di ñëw laa war a gisanteeg sama jëkkër pour ñu jébbale ma.
Fu ñu lay jébbalee? Jurbel wala?
Jurbel lañ may jébbalee, sama kër yaay ak sama kër papa.
Waaw.
Te man sëñ bi, dëkk bi kenn ku nekk xam na ni ñoom dañoo fonk ndaw. Te ba fii may wax ak yow, mën naa ne duma jànk, ndax paa bi mën naa ne presque jabaram la ma jàppee woon.
Ok. Sa yaay mosoo ko koo nettali?
Mosuma koo nettali kenn, ndax nee na su ma ko waxee.
Ana paa bi, moo ngi dund?
Paa bi moo ngi dund waa, mi ngi fii Dakar.
Ok. Léegi yow amul ci famille bi képp ko kenn koo ko mën a wax?
Xalaatuma kenn ku ma ko mën a wax, ndax bëgguma yàq tamit mbokk moo tax.
Mais boo yàqul nag, di nga yàq sa bopp. Nit ñi dinañ wax ni dangaa fooyee sa bopp bi ngay nekk Ndakaaru.
Loolu moo tax nag ma doon xool ba xam kenn dina ma ci mën a dimbali, nan laay def ba wax ko sama ay mbokk.
Ok. Man est-ce que yaa ngi sa numéro yaay wala numéro boo xam ni man mën naa ko expliquer sa papa wala kenn?
Waaw, maa ngi ak sama numéro yaay, maa ngi ak sama numéro papa.
Fi may laajee rek muy dernier laaj mooy bi mu lay sàkku, mës nga cee jëlee ëmb wala mosoo see jëlee ëmb?